Waaw, quelle classe! Waa fii moom rafet na di. Lii nag la ñuy wax paradis sur terre. Dëgg-dëgg, xaw ma woon ni lu mel nii am na fii. Vraiment du nouveau à Dakar. Dal leen ak jàmm ci Basit Imo. Yéen sama mbokki tukkikat yi, yéen sama mbokki immigré yi, moo xam nga bàyyeekoo biti réew, bëgg foo passer sa séjour à Dakar, yéen ñi bëgg passer seen temps pour vider vos esprits, yéen ñi nga xamante ne vous êtes tout le temps en activité, yéen ñi di yittewoo fu ngeen noppaloo, yéen ñi bëgg a fêter seeni anniversaire ak ñi am programme séminaire, dal leen ak jàmm ci résidence Basit Imo. Da ngeen bëgg fu chic fu ngeen passé seen temps, jaratul dem ba Saly ni nga Paru wala Lac Rose. Xoolal sunu suite yi nu mu rafetee: des appartements meublés, ay studio, ay mini studio, ay chambre simple très bien meublées et bien climatisées. Chambre yi am salle de bain ak cuisine incorporée. Basit Imo, xoolal sunu studio yi, am na chambre, salle de bain, am na itam salon pour passer seen temps. Xoolal sunu suite mini studio yi, mu di résidence meublée bu discret, am sutura lool, équipe bu dynamique te professionnel, ba noppi dañu lay defal accueil bu chaleureux. Basit Imo mën nañu jël ay permanent, dañuy jël ku bëgg passer ay séjour am, mën nañu jël ku fa bëgg def 24 heures, waaye itam mën nañu jël ku fa bëgg def 3 heures de temps, voire même une heure. Maa la ko wax, résidence bi dañu ko defar pour kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Fexe ba li ngeen di yittewoo du ngeen ko dem wuti feneen, ndax am nañu ko fii ci Basit Imo. Kay ma wax la, boo fa bëggee dem nooy def, adresse baa ngi fii ci cité Soprim, ca boori croisement 22 bu Parcelles Assainies. Bu loolu doyul, mën ngeen a jokkoo ak sunu ay agent ci 77 698 95 95 ou appeler le 77 808 20 81. Bienvenue à Dakar, résidence Basit Imo, fii la dëkk neexee.
Yow Thiaré, man ciment laa benn yoon laay tooy. Man ba ma nee noo ba léegi, toujours noo laay wax. Bii doo ko mës a dégg sama digg sama gémmiñ ci sa diggante ak Dev. Lenn xamal naa la ko, nee nga sëriñoo sëriñ dem nañ fa. Jàppal ne damaa xàccoon dóoragu ma, te pour ma dóor na ci yow rek lay dépendre. Te xoolal li ma dese, li ma teree dóor bareetul dara dara dara, xamal loolu.
Mais jour bi ngay livré bagage yi, jour boobu noonu kan nga doon waxal?
Mais Bibaas laa doon wax.
Heure bi kan moo la ko jox?
Bibaas.
Ki nga doon livré bagage yi, kan moo la boole ak moom?
Li ngay wax nii mosuma ko xalaat de, mais Bibaas moom moo ma doxloo woon loolu.
Donc yow boobu ba tey Bibaas daf la jàpp di la utiliser, di la manipuler, lépp ay plan wam la. Donc comme que man am na lu ma ko def, dafa jaar ci sa kaw yow pour nga ñëw yàkkal ma, def la pion. Yàgg na la manipuler fu ne nag, mais mënoo comprendre loolu.
Encore une fois, Nanita, maa ngi lay baalu àq, di la ñaan nga jéggal ma, di la ñaan it nga fàtte lépp li nga xam ne mus naa la ko wax wala ma def la ko, ndax dama bëgg ñu delluwaat nu ñu meloon, fondewaat famille bu tàkk comme bi ñu doon yor.
Yow da nga fàtte ne dafa am beneen jigéen boo xamante ne moom moo la fi jiitu, te lu nekk daj na ko fi. Medzo lu ne def na ko, dóor na ko, saaga na ko. Pour yéen, j'étais pas au courant. Yëg naa lépp, mais dama noppi. Nit nag, li nga liggéey rek moom ngay fayee ko. Yow li nga liggéey moom nga fayee ko.
Li nga wax yëpp dëgg la te dama koy d'accord, mais man mi nga xam ne maa tooñ tey, maa taxaw xam ne maa tooñ, may baalu. Tey Nanita moomu su ma mënoon a recevoir këram boobu, kon man dem naa fa baalu ko. Actuellement jàmm rek laa woote.
Mbëggeel saa su ne mu waane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonkee.
Jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Yow lan ngay def fii?
Xamoo lan laa fi def? Sama jëkkër laa ñëw jël si li ma moom.
Ah, kon da nga am fii jëkkër yow?
Dangay laaj wala dangaa bëgg a xam?
Non, dama bëgg a xam. Xam nga lu ma lay xamal? Nga yow nag liñ la may mi ngi bëgg a ëpp. Caani ko xamul suur naa ñu téye sa loxo. Danga gis li nga moom benn pas en avant mooy yow lekk naa la. Nga fii c'est chez moi, du chez Dev, kenn moom ko. Maa ne woon ñaata yaa ngi may dégg. Bu dee danga fay am alal nag boo war a jël si, dangay toog sa kër nga xaar ko fa, mais pas nga ñëw fii ne moom nga jël si. Sa tànk bu mu dugg sama kër.
Mezzo, bi ma la woowee téléphone, li ma la waxoon pour nga wax devant Sofia, moom laa bëgg nga jaaraat si. Que ni kër gi Sofia mérité wu fi toog, man maa fi mérité. Fii du place am, sama place la. Damaa bëgg loolu nga répété ko ci kanamam mu xam ko. Mezzo, yow laay waxal de.
Nanita, bul ma sonal. Fii bu amee kenn ku ñu war a wax boppam, yow la.
Mezzo, yaa may wax li kii yow la.
Da nga fi gis keneen. Bul taxawaalu ji ba heure bu la neex nga ñëw pour perturber sama ménage, duma ko nangu. Dañ la jox jamaa nga koy foowee ba mujjee ci përëm. Bàyyil ki yor jamaa bi mu gérer ko comme ni ñuy gérer jamaa.
Mezzo, man Nanita ngay waxal.
Eh, arrête. Tu n'es Arrête Nanita, tu n'es plus ma femme.
Mezzo, man la Nanita de.
Bëggatuma la, je ne t'aime plus.
Mezzo, yow yaa may wax lii.
Da ngaa bëgg a dégg leneen.
Bii mooy deux fois nga may toroxal, mais jàppal ne dootul ñaar, Mezzo.
Fii ak yaa ngi ñëw ma lay gën a toroxal. Demal sa yoon, amul la baal.
Mais Awa, yow dañ la wax que ne man dama la ragal. Man ragaluma la, j'ai pas peur de toi. Gis nga fii nag maay ki fii dugg dem jël li ma moom.
Ah bon?
Waaw.
Ok, bienvenue.
Déedéet, du ma dugg ndax yow xam naa li nga bëgg. Koo yàqate kanamam ba dee su ko gisee dootu ko mën a tee nopp. Dangaa soxor ndax dama bëgg de bu may fekk ci sama kër ma gën a béedi leer. Xam naa nag lu la metti ndax yow mosoo bëggante, xamoo bànneexu am jëkkër. Est-ce que sax yow am nga, yow yaa ngi bëgg? Est-ce que sa xol bii mi ngi bëgg? Ndax yow sa xol bi dafa dëgër.
Tu as raison. Est-ce que maa ngi bëggante? Man su ma naree bëggante di mel yow, du ma bëggante. L'amour, ça se vit à deux. Et puis sax yow relation bi c'est une relation partielle parce que yow rek yaay doxal. Quant à Dev, pousse passe pour relation bi jëm kanam. Lenn nag laa lay xamal, man su ma naree am jëkkër di jéegoo comme ni nga jéegoo, Yàlla ma ko Yàlla ma, ndax yow jéeg bu manqué nga, jéeg kunkaa nga, karara nga, amoo palte, amoo place, sa nawlay kenn nawlaw la. Eh, avancé.
Gis nga dee.
Eh, du ma la ko Du ma la ko.
Tôt ou tard dina ma fekk.
Eh, doxal, doxal nga xaar dem sa kër. Ici c'est chez moi. Waaw, te xoolal na la Yàlla bañ ba ma dab la yow.
Bu mu la énervé, lii la bëggoon. Xam nga état bi nga nekk, man duma neex, duma ko bëgg.
Lii la bëgg.
Calme-toi.
Buggul ma nekk ci jàmm, mais na ko wóor ni du moom moo may xañ sama jàmm. Man maa la choisir.
Je sais.
Ku dul moom mënul yàq sama diggante ak yow.
Ok, calme-toi. Calme-toi.
Merci.
D'accord.
Sophia, je t'aime. Toog naa xool, xalaat, Nekkate li ma doon def yëpp ay erreur la. Man mi maa nekkul woon ci dëgg. Ndax kuy jaag wër jigéen bu baax, bu yemee ci yow dafa war a jël. Ndax gis naa ni may taxawoo. Depuis que problème am ba tey, musoo xàddi. Am na ñoo xam ne ni tey dañuy nekk ak seen jëkkër, wax bu sew day jug sax nga gis leen ñu jël seen bagage dem. Mais yow depuis ba tey yaa ngi toog di accepter lépp. Donc awma lu dul gërëm la, wan la it fan nga toll ci man. Lépp lu ma la mës a def ci lu bon, baal ma ko.
Amoo pour baalu. Tey dama kontaan trop parce que boobu ba tey yaakaar naa ni li tax ma toog di muñ, jour bi laa doon xaar. Awma ku dul yow. Tey nag man maay dellu di la baalu rekk ci li ma la def yépp. Kontaan naa nag ci bi nga ma mën a accepter ak li ma la def yépp.
Defoo dara, man maay fautif, man la kenn mënul comprendre, man maa bari jikko, man maa yor xalaat bu kenn xalaat amul, man maay jékki-jékki di mel nu ma neex. Au contraire, yow ku ñu war a remercier nga, ku ñu war a dooleel nga. Tey joxe nga leçon bu garaaw ci sa mbokk jigéen. Wane nga ni tey jëkkër jëkkër la, lépp lu mu la def ba nga war a toog nga gérer ko, ndax suba buy neex mu mën dafa fekk. Tu es ma vie. Je t'aime.
Je t'aime aussi. Ma yóbbu bool bi ñëw ràcc.
Est-ce que duma añaat?
Naa ne.
Kon jeex na, dama ñëw añaat.
Votre série revient après la page pub.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne mbooleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi looloo ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar gi, den wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi, benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki, ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa man di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag.
Allo, ma fille. Ci loo nekk, naka mu? Yéen a ngi am jàmm? Nam naa la de. Ça va, ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm waa. Ah. Déedéet kay. Kon daal fi mu nekk nii Lemzo sedd na ba mel ni bett ma woon. Gis nga, lii laa la doon wax, lii dong laa la doon wax. Moo tax ma ne la nga def li ma la sant. Amaana boo ko deful woon ba tey yaa ngi ci mbedd mi, heure bi ci mbedd bi la lay fekk ngay nekk di farantoog di def yu ñàkk fayda, nit ñi di la xeeb. Mi ngi noonu. Waaw, mu naturel lan.
Yow xam nga lan laa la yëgal, nga réglé, nga bàyyi sa dof dof gi nga naan damaa bëggoon mu naturel. Waa sëy bu naturel te àndut ak jàmm, sëy bu naturelul te ànd ak jàmm moo ko gën. Yow xamoo sa bopp. Dama ne la sëyal sa sëy, ngeen nekk ci jàmm. Ah, man damaa kontaan sax. Waa dinaa la woowaat incha allah. Allez, bisous. Nuyul ma Medzo bu baax, dégg nga.
Xanaa sa mbokki tukulóor yi ngay waxalati?
Sama doom laa doon waxal.
Doom ja?
Sofia.
Ah, Sophie. Ah, kooku jar naa waxtaan.
Sofia de nee na léegi Medzo sedd guy la def comme glace.
Ah.
Waaw, boobu nee na fi mu nekk seen kër ga moom fi mu ne ambiance fa xew.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Ça va, maa ngi sant.
Medzo laa soxla woon.
Medzo. Yow la kat?
Man la Alpha, copain wu Nanita, ex jabaru Medzo.
D'accord.
Ouais.
Egsi si bi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Egsi. Bébé, ki yow lay seet.
Ça va, Jo, na nga def?
Waaw, ça va, maa ngi si.
Ah, d'accord.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax.
Ok, merci.
Maa ngi retourné si kanam.
Merci.
Waaw, ok, léegi léegi.
Ça va, naka la?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
J'espère que xamee nga ma.
Xamee naa bu baax.
D'accord. Tey nag dama ñëw pour waxtaan ak yow entre góor ak góor. Nanita, dama dem këram, fekk ko ci benn état bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg naa koo fekkee ak état boobu, mais bii dafa gën a pire. Bi ma ko laajee, mu ne ma lépp lu ko mën a dal rek yow yaa ko teg. Mu jaaxal ma nag trop. Et là je vous préviens, gis nga Nanita, lépp lu ko mën a dal ci àdduna, ki ko teg jàppal ni du mës a am jàmm ci kaw suuf. Ndax Nanita dama ko defar, yow da nga ko bàyyi, beddi ko, sànni ko, doyadal ko. Ma récupérer Nanita, génne loolu lépp ci xelam, génne ko ci xolam. Alors là yow yaay ñëwaat bëgg ko indilaat les mêmes erreurs, les mêmes problèmes. Du ma nangu loolu. Je vous préviens encore une fois, il faut que ça cesse. Loolu moom day dakk dès maintenant. Aw ma ci sax demal ma dikk, parce que du ma liggéey li may liggéey ba pare di xoolee benn inconnu wala koo xamante ni tekkiwul dara ñëw di yàq suma diggante ak Nanita. Je vous préviens encore une fois, dafay jeex.
Dégg naa bu baax li nga wax, mais leen laa lay xamal, Nanita, je l'aime plus.
C'est pas vrai.
Bëggatuma ko.
C'est pas vrai.
Nekkatul ci sama xol, nekkatul ci sama xel.
Encore une fois, c'est pas vrai.
Donc lan laa ko war a def lu ko metti? Aussi nee nga Nanita yow la bëgg, donc pourquoi mu lay fen? Lu tax waxu la li am? Sama digganteeg Nanita ba muy xew boobu xamoo Nanita, xamuma la. Yaa ngi wax léegi que ni da nga am loo def ci Nanita, mais munoo def ci moom lu ma deful. Au contraire, da ngaa ñëw di àggali loo xam ne ni daa am fooy yemaat. Parce que tey su ma bëggoon bëggaatoon Nanita tey jii.
Turki jàmm bu amul woon rek ma am gàcce. Jàmm juna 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 leew. Ah, sedd guy ni glace bu amul woon man ma rus. Xale bi sëyam bi li ma ci daj, daj ko ci guddi, daj ko ci bëccëg, tilli tilli rajax rajax, fu ne ma dem fa, lu ne ma def ko, wax lu ne, gas sool, takk suy wés. Ah.
Yow yaa ko fa def?
Waaw. Yow sax amul seetlu, boo amul seetlu biig rek, biig bi ñu tëddee, boo ma làmboon doo ma daj ci lal bi.
Foo demoon?
Ca ndeyam.
Ca ndeyam man?
Ndeyam.
Ndeyam ja ca àllaaxira.
Waaw, fa laa fanaan biig. Wax ko li mu nekkee lépp, wax ko li muy def lépp, ca dara rafetu ci. Ndeyam nag Xam naa ne da koo janeer, mu diisoog moom, xamal ko ni ko na ko teg ci mbir yi ci yoon te xam ne maay kilifaam.
Kon yaa liggéey loolu yëpp?
Ah waaw, maa ko liggéey de.
Kon dina nga fexe ba jàmm jooju mu sax ca kër ga.
Dàkk ci sax dëgg ni ma amee yow jàmm ba mën a xam sa lépp, noonu lay amee jàmm. Waaye leen dinaa la ko xamal. Kon de guddi biigam neex na ñëw, loolu dong laa ko yéene woon ci turki jàmm. Allahu akbar.
Dafa am lu xew.
Dafa Leneen ba jàmm?
am leneen lu xew. Xaalis ba lekk naa ko ca borom démb la ma woo.
Xaalis ban?
Waaye yow dama bàyyi 2 millions yi te borom nee na ma su ma ko fayul xaalisam plainte la may indil. Te xam nga ni plainte 2 millions moom police boo demee defeere lañ lay def.
Waaw, xam nga nag soxna si, nun noo nekk te dëgg bu dikkee rek dañ koy waxtaanee. Lii yëpp waxoon naa la ko, neewoon naa la xaalis bii bu ko laal bàyyi ko, bu ko laal bàyyi ko, bu ko laal ba ko fi. Yëfi jàmbur la, moom ko dañ la koo dénk ci am ndénkaan, booy laal borom di ñëw.
Waaye léegi bu ma amee soxla te joxoo ma ko nag, du ma ci faj samay soxla.
Nga jël fi daan faj sa soxla.
Waaw, faj naa ko ci.
Baax na, moo taxit.
Te li jàmm ji mooy Nga lijjanti ko ñu fay xaalis bi.
soxla sa yokku na.
Sinon plainte bi moom bu yegsee fii bu may wuyu ji police ñun ñaaray ànd de.
Fu ma koy lijjantee?
Bu ma jiitoo nga topp ca ginnaaw.
2 millions fan laa koy lijjantee? Fan laay aw? Ah yow day nag day na bëgg nga ma musiba nag. 2 millions.
Nee nga da nga fekk Nanita muy jooy jooy yu metti ba tax nga ñëw fii, mais dinaa la xamal leen, su ma ko fekk si woon ci lu may woo, yow la ñuy fekk nga toog di jooy ñu
C'est pas vrai.
Du ma la toog. Sa mbëggeel moo muur say bët instant yi, fatt sa xol ba gisatoo déggatoo. Actuellement dañ lay def loo rek ngay def, ñu lay wax loo ngay wax. Je te comprends, coow jibul, mais dama bëgg nga xam leen, fii sama kër la. Looy wax na doon lu ma neex, looy defit na doon lu ma neex, wala sinon aussi mu nga fi duggee nu la neex, mais xamal ni loo indi booy dem dañ la ci dolli.
D'accord. Joe, ñun duñu ay xale te li ngay wax nii, non mais c'est entre man ak yow moo tax nga di ko wax, parce que da ngay jéem a xool noo ma perturbé, mais man loolu dafa blindé ci suma bopp. L'autre jour gis naa la, gis naa sa réaction bi ñu nekkee au resto. Kon yow yaa bàyyiwul Nanita, mais Nanita génn na ci yow bu yàgg. Li ma lay dolli nag avant maa dem mooy bis bu ma fekkatee Nanita ci situation yi ma ko fekk ba tax mu tëdd di jooy di souffrir, Yàlla xam na ni bu may ñëwaat ci kër gi, bis bu may ñëwaat ci kër gi, ni may ñëwaatee du la neex te doo am solution boo ko résoudre.
Dinaa la wax lenn, ba may ñëw ci resto ba xawma ban fay daje, maa doon wër Nanita, mais actuellement Nanita moo may wër. Mun nga jug nga dem.
D'accord. Ok. Ok. Mais frère, bis bu may ñëwaat ci kër gi, ni may ñëwaatee du la neex.
Sors de chez moi. Nanita xamoon na ni si dof yu mel ni yow lay dal.